Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, di am mbégte tey jii fii ci diwaan gu tedd gi Touba Mbacké, diwaanu Maam Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul, di am gan dalal porte parole yoon wi, sëñ bu tedd bi, sëñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Abdoul Khadr. Laata tàmbali gi nag, ñuy ziar bu baax xalifa bu tedd bi, sëñ Sidi Muxtaar Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ci mu ànd ak wér. Sëñ bi Mbacké, ñu ngi lay ziar, rafetlu bu baax nangul gi ñu nangul jotaay gi. Ku ne xam nga ni jot yombul, rawatina ci yii jamono ñuy waajal 18 safar. Ñu ngi lay gërëm, di ñaan suñu borom yàggal taxawaay gi, di la ziar bu baax, Mbacké.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mudabbiri al umuuri wal xalaayiqi ajmain. Wa huwa alqaa'ilu fi muhkami tanzilihi: wa laqad karamnaa bani aadama. Wassalaatu wassalaamu ala man bu'itha sayyidina Muhammadin safwati bani adnaan wa ala alihi wa sahbihi ahli al-ihsaan. Wa radiyallahu an baqiyati salaf wa qudwati alxalaf faxri diini wal watan mawlaana al abdi alxadim Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi ak bokki taalib yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci weeru tedd wi di weeru safar, di leen delloo am nuyoo ne ko alxuraan santaane: wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Di rafetlu kàddu yi itam, ndax doomu aadama mënta weesu nekk doomu aadama. Moo tax sax ma ubbee foofu samay wax: laqad xalaqna al insaana fi axsani taqwimin summa radadnaahu asfala saafiliin. Doomu aadama suñ doon du ko bindee, mën naa yéeg ci daraja ba gën a kawe malaayika, waaye mën naa dem ba yées bàyyi ma. Ulaayika kal an'aam bal hum adall. Kon lii itam xataayu jamono tax baaxoowuñ di ko def, waaye ki ëpp luñ ko suñ bopp. Ndax li may faral di wax rek, suñu kilifa yu tedd ya, lépp loo xam ne daan nañ ko def rek, lu ak lu jamono xat-xat, ñoom jamono daw leen tënk. Te gis ngeen ba tey Cheikh Mouhamadou Fadil daana ko faral di def, léeg-léeg mu toog ñu di ko laaj ay laaj muy tontu. Kon moo tax la mu waxoon moom ci njabootum gu tedd ga ba mu koy dénk Sëriñ Xamsatu Jaxate, da ko waxoon ne ko xam naa duma kooka te ñooñu du ñii, waaye nag sañ na ma roy. Kon lii itam ñu tàbbal ko ci loolu rek. Di leen dal la jàmm, di rafetlu seen liggéey yéen itam.
Jërëjëf Mbacke.
Di ñaan itam suñu borom kattanal leen.
Amiin yaa rabbi.
Te musal leen ci, ndax yéen a ngi ci góorgóorlu bu baax. Ndax wax moom dafa nekk masuuliya bu rëy boo xam ne nit mën na cee defaroo, mën na cee yàqoo. Ndax ci la ñuy tàbbee ci lislaam, waaye ci la ñuy génne ci lislaam. Lu bare bari ci wax lay jaare. Moo tax rasulullahi bàyyiloo ko xel nit ñi wax ne: hal yakubu nnaasa fi nnaari ala manaaxirihim illa xasaydu alsinatihim. Lépp ña tàbbi ca sawara, kàmb biir sawara la leen fa tàbbal mooy wax. Kon wax, képp ku koy wax, bul bàyyi xel ne kenn nit ngay wax, waaye da nga xam ne àdduna ngay waxal. Te wax waxtu woo ci xesee bu jum lañ ca lam yàq moytoo ko defaraat.
Dëgg la, jërëjëf Mbacke, dinañ ci bàyyi xel bu baax, surtout ñun yëngu ci wàllu woowu, muy ni nga ko waxee wax ji. Sëñ bi, maa ngi lay présenté sànq porte parole yoon wi, naka nga koy dundee sas bi, naka nga ko tegoo, ndax ku ne xam nga macha Allah yoon wi ak yore kàddu gi.
Loolu moom lu yomb la, ndax li ci jiitu rek mooy kàddu. Bu fekkee da nga yor kàddu jàmbur, li muy firi nit ñi dañ ko du bàyyi xel. Ku yor kàddu jàmbur amoo sa waxi bopp. La la cee gën a dimbale nag mooy fexeel ba bala ngaa wax dara, na la ko kilifa gi sant, nga xam fa nga cee tàmbalee, xam fa nga cee yem. Ba ca dolli ko itam, nga bañ koo jàppe loo xam ne daraje àdduna la. Li ñuy wax taklif la, waaye nekku tashrif. Du daraja joo xam ne nit da koy yëkkati ko, waaye dañ koy jàppe liggéeyal Serigne Touba boo xam ne itam xam ne ki la koy liggéeyloo lii la bëgg, fii la yam. La ci des nag, ridan naasi xaayatun la tudrak, fexe ba nit ñëpp gërëm moom yàlla may ko kenn. La ci ëpp solo na kon mooy looy wax nañ ci sedd démb, bàyyi ci xel fi nga ne te xool lay ami ëllëg, ngir xam ne wax dafi des ba àdduna tukki ëllëgati si biir.
Ñu mën laa wax ne yaa wax nangam. Loolu boo ko dee sedd te la ngay wax rek waxtu na nga di ko gëm, bañ caa leble, bañ caa fay bor, Yàlla dana la ci dimbale.
Xam nañ ni sas bi dina am yombal na, mais du ñàkki xat-xat. Amu ci lu koy nurool jafe-jafe?
Xat-xat yi nag amu ci. Ndax xëy na ki ne ci bitti mën na koo jorte noonu, waaye ku xam histoire, xam taarix, dama koy wax ndax fii ma nekk jëkkuma fee ne bari na ñu fi jëkk ne ci njabootu Serigne Touba, am na ñu fi jëkk nekk ci ñoo xam ne ay taalibe Serigne Touba lañ, ndax ki fi nekkal Serigne Touba moom ci coobareem rek la koy defee nu mu ko bëggee. Waaye li ci am solo mooy gisuma ci xat-xat. Ndax jàpp naa ne sax ndimbalu Yàlla am na ci. Am na ci bu wóor.
Macha Allah.
Ndax boo xoolee ca ña ko jëkkoon yor liñ daal di genn wàll gi dajuma ko. Kon jàpp ma ne benn coono gisuma ko ci man.
Ah, ci ki nga xamante ni murit la naam, waaye ki ko nekkul, loolu xam naa laaja bu direct la ci cofeel gi souvent, macha Allah. Bu ñuy dégg commentaire ak ni nga xamante ne gis-gis bi ci nit ñi am ci toogaay bi daal, dinañ koy faral di rafetlu loolu. Lan nga foog ne encore une fois, macha Allah, moom moo la ko jox?
Xanaa sant ci Yàlla rek te gëm ne itam Yàlla suñu borom dafa maandu. Maandu gu mooy li nga ëmb ci sab xol rek, loolu la lay fay sa digg nit ñi. Te maa ngi sant Yàlla bu baax itam, suñu borom dimbale na ma. Amul kenn koo xam ne yéen naa la ay mooy ci ñi ma bokkal Sëriñ Tuubaa ak ñi ma bokkal yoonu murit ak ñi ma bokkul yoonu murit, ñu bokk diine lislaam ji, amul ci kenn koo xam ne ëmbal naa la lu dul aw yiw. Te maa ngi ko teg ci xekki ma it ne jàpp ne ñëpp fa lay war ne xam ne suñu borom noppi na ci lépp. Ku ci ne itam suñu borom la bind ci yow, kenn mënu ci dara, kenn mënu ko fanq. Te añaane nit itam amul solo. Am yaxsuduuna naasa ala ma aatahum allahu min fadlihi. Ndax ki ngay añaane du wàññi dara ca la ko Yàlla bind ci moom. Te suñ borom itam mbiram yaatu na yaatu goo xam ne ku ne mën na laa defal li nga bëgg te du njëgante. Li ma rafete njort nag, gëm naa ne li ma ëmbal nit ñi rek moom la suñ borom fay sama digg ñoom.
Très bien. Balaa ñuy sori ci waxtaan bi, sëñ bi.
Ba ca Bokk na ci li nga xam ne lu may dund la, mooy nit ñi ñaari li ci ëpp fu ñu waxee rek dañuy wax diw am noonu, xàmmee woo som noonu nangam, waaye man am noonu loolu dama ko dund sax. Du ma bàyyi xel ci ne diw noonu na ma, ndax bari na koy jàpp ne dalaa noonu te fekk noonu wu la. Ndax noonu dëgg-dëgg kenn mënu ci mucc sax, waaye ñi ci ëpp duñ doon noonu. Ñii dañ lay umpule, ñi ci des réeroo mën naa dox seen digg ñoom, ñi ci des itam mën nañuy gisee ne li ngay def am na lu ko gën a baax. Loolu rek la, waaye jàpp mu ne ak noonu bari na.
Ma fàttali mbokk yi ne ñu ngi fii ci Touba Mbacké, seen émission spéciale yoon wi, di ànd ci waxtaan wi ak Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr, porte parole njabootu Maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Touba Mbacké, Mbacké Balla, actualité bi bokk na ci ay opération déguerpissement fan yi ak yëkkati ci ñi nga xam dañu sancee foo xamante ne du woon fi war, waaye ñoom it ñenn ñi ñii dugal na leen xëy na ci ak jaaxle, donte ab murid moom nangu ndigal. Foofu lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom lañ yëkkati précisément ci opération yooyu?
Waaw, loolu moom liñ ciy wax rek mooy fàttali ne it ndigalu sëriñ bi la, ndigalu Cheikh Sidi Mokhtar moo ko xalaat ci làmmiñam, kenn wax ko ko, mu waxal ma ko boppam. Bi moo koy soññaatam dafa am seere, ndax Abdoul Ahad Ka mi jiite maire bi mi ngi toog, ma joxaat ko ci ndigal loolu am na diir ginnaaw bi mu fàttaliwaat ma ko, ci laa ko door a leeral nag, xam ne ndigal moom bu xasee jug la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax xel mu rafet jëmu ca. Muy loo xam ne itam doonul gan ci dëkk bi, ndax boo fàttalikoo Cheikh Mouhamadul Fadil bi muy liiñe Touba ngir mbedd yi mel ni mu mel tey, mu santoon ko doomam Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma, boobu lu jafe woon la. Ñu ngi ko tàmbaloon ci këram, kër boppam, da koo xaaj, ñu dagg kër gi, lii féeti nii, lii féeti nii. Moo dem jabaru Serigne Touba gépp itam génnul kenn, bàyyi benn taalibe. Am na ci ñoo xam ne fu ñu mas a xool ne bu tubaab bi xoolee ba xam ne fii la mbedd mi war a jaar, duñ ca déng déng. Naka noonu Cheikh Abdoul Ahad ci jamonoom daa nañ ko def. Serigne Saliou mu yàggut, ñëpp ko fekke bi mu ko mujjee def ba réserve yu bari ci lañ ko dindee, ba mu dénkoon ko ay nit. Ma sama wax ci làmmiñam na réserve yi de bu ma soñoon kenn dootu ko laal, te ci làmmiñam laa ko nangu. Serigne Abdoul Ahad itam mas na leen, Serigne Saliou ci mujj gi mas naa wax njaboot gi ne leen lii ma leen digale bu ngeen ko defut ay nit dana ñëw def ko. Kon bu ko Cheikh Sidi Moussa defaatee itam ca foofa la tege. Waaye moo ëpp ñëpp yërmande ci nit ñi. Waaye nag lu ñëpp bokk la koy lay tax mu rafet mooy kenn ku ci ne xam ne dañ ca am wàll, sama morom am ci wàll. Li nga xam ne ñëpp ko bokk nag ñu rafetal ko, ndax li fi nekk ci RSR wala ay mbedd boo daggoon lépp jox ko nit ñi it du tee bu ëllëgatee si biir lu ko fukktiwaat dana ñëw war dëkkaat du ñu am fu ñu dëkk. Kon nag bokk na ci xikma bi gën a rafet mooy li fi ñëpp bàyyi xam ne ñëpp ko bokk, nit ñi xamee ko noonu mooy tax dund bu rafet. Tey ñëpp ci ànd itam, ndax Njabootu Sëriñ Tuubaa gi boo demee ci kër doomu Sëriñ Tuubaa yi fenn fu ci ne ndigal li ba nga ko déggee am na ci ñoo xam ñoo ko dindi seen bopp. Taalibe it wax dëgg def nañ ko defeen bu rafet. Te sëriñ bi it ci li leen ci dimbale it mi ngi ciy def dox ay jéego ndax xam ne ak njabootam lañ. Bëggul kenn tumuraange te xam ne ak jaaxle ak yaakaar moo leen fi andi. Ngir firndeel ne taalibe yi nangu nañ ko mooy ki moom tapis rouge nga xam ne bi mu fi ubbee yàggut matut weer nangam fayoon na commune bi la ma ko war a fay. Bi nga xamee ne ndigal li ñëw na mu yëg ko moo ko dindil boppam. Bi mu ko dindilee boppam ba noppi ñëw na fi demb boole ko addi ay salon yu bare bari nga da koy sant te loolu kon néew na loo koy dégg. Nga xam ne kon loolu Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla defal bari na. Te salon it bi ngeen jàkkaarloo ci la bokk.
Macha Allah, yaa ngi wax baatu yërmande, ñi nu yëkkati lan lañ mën a yaakaar ci yéen ngir ak cañ ci feneen? Est-ce que sóoraale nañ leen ay sites yeneen, marché yeneen?
Waaw, ndax sëriñ bi wax nañ ci kilifa yi ñu ci war a waxale ci wàllu nguur gi ak li ci commune bi war a def. Boole nañ leen ak sous-préfet ngir mu recenser mboolem ñi ci amoon ay place. Bu ko defee bu marché ñëwee, yi ñu war a wax bu noppee ñoom ñi yëkkatoo ñoo ci jiitu. Ndax loolu itam Serigne Abdoul Ahad Mbacké bi ma toj marché Ocass moo gënoon a métti, ndax boobu marché bi rëy na, li fi newoon ci koom-koom rëy na, waaye da leen a waxoon ne leen yéen ñi fi nekk de maa ngi mel ne ku fekk sa njaboot muy toggub laax ba di ko bëgg a yàq. Ma wax leen ne leen li ma leen di bëgg a defal mooy wutal naa leen aw nag, wutal leen am dugg ak la muy àndal, toggal leen ko bu ñaw yi noppee da ngeen xam ne li ma leen di wutal moo gën li ngeen nekkoon.
Am na solo, mais wàllu koom-koom Touba, sëñ bi soxla fooguloo ni soxla na quand même geneen taxawaay, ndax naam xéewal gaa ngi fi, waaye it soxla yaa ngi fi di mu nekkee ci diwaan yu bari Sénégal ci wàllu demande sociale, pour ne pas dire ñàkk xëy na. Est-ce que foofu tamit mënee su la gën a wees ci wàllu koom-koom, dem ba sax pourquoi pas ay usines nag yu ni xeetoo sancu fi?
Loolu am na benn projet bu mag, sëriñ Ahmadou Badawi mu Cheikh Mouhamadou Fadel moo ko jiite, ànd ko ñu bari, benn zone industrielle boo xam ne dafa amoon tuuti gàllankoor ci suuf sax. Waaye la ci ëpp lijjantiku na ba ñoom ña ngi cey dox ak ñu ngi ko seqee bitim réew. Loo xam ne bu Yàlla dogalee mu àgg, loolu mën naa ubbi bunt yu bëree bëri ci Touba. Ndax nit ñi tumuranke nañ te xam na ne commerce rek fi dox ak barkeb dëkk bi. Waaye loolu itam nguur gi ñu ngi leen ko fàttali ba démb rek ci mujj am na ñu fi ñëwoon, wax naa leen ko ne leen daal lu ngeen mën a gën a góorgóorlu ci fexe ba nit ñi ami xëy, na ngeen ci dimbale nit ñi. Ndax bari na li lu nit di def la ko yóbbee mooy li ñuy wax ñàkk pexe pexe la. Nit bu fekkee amul lu mu dundee, amut loo xam ne mën na koo dund, mën na koo jëfandikoo, loolu mën na ko yóbbu ci mu def lu mu bëggut a def.
Mën na jur yeneen. Ñu wax ci wàllu wér-gu-yaram ba tey ñeel diwaanu Touba ak njaayum garab yi, ku ne xam nga ni anam yi ñu koy jaay xëy na wuute na wala safaanoog léeg-léeg ni ko kër docteur di bëggee. Foofee it fooguloo ni organisation lu ca war la, muy sax ngir kaaraange askanu Touba.
Loolu itam du loo xam ne pharmacie yi sëriñ bee ko moom wala sëriñ si moom ko, ñu dëkk ci dëkk bi ñoom moom pharmacie yi. Muy loo xam ne itam yaakaar naa ñoom ñu ngi ciy liggéey ak commune bi ak ñu yor wàllu nguur gi ci fi dëkk bi. Waaye da di loo xam ne rek du loo mën a wax fi sens, ndax ñii dañuy wax li, ñuy wax li, waaye ña ciy liggéey ci seen biir nag ñoom ña ngi cee waxtaan ba déggoo ca.
Gëstu yi
Ndax bëgguñu itam xëy lu mat ay téeméer téeméer nit nga xañ leen loo xam ne ci xëy na ay organisation ñoo jeg ca kër wax ko taw vérifié la ñuy wax nu mu demee. Loolu itam duñ ci mën a sukkandiku rek.
Dëgg la.
Wax ne dañuy tëj pharmacie yi te gisaguñ ci lor.
Bu ñu waxee wàllu sécurité Touba, am nay jamono ay cong, ay agression, ndax it ku ne xam nga ne ñi màggal seeg ñi raas dem du benn. Foofu tamit xam naa ne laaj na taxawaay gu mat ba nit ñi ràññee li nga xam ne mooy diglay sëñ bi ak ñi nga xam dañoo ñëw ngir ak làqu rek.
Loolu itam nag wax dëgg ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax ku fàttaliku 3 at ci ginnaaw gënoon na fee métti, ndax wàllu sécurité bi mujjoon na dëkk bi wàllu sécurité bi métti lool, ndax boo fàttalikoo Cheikh Abdoul Ahad moo fi njëkk indi brigade de gendarmerie, mu nekk brigade spéciale bi. Ginnaaw bi Serigne Saliou bi mu demee ba gis ne loolu attanatu ko, ci la Serigne Saliou joxe ndigal ñu defi police bi. Gendarmerie jamono yi Abdou Diouf la woon, police bi jamono yi Abdoulaye Wade. Ci jamono yi ginnaaw Serigne Saliou, ginnaaw Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ba Cheikh Sidi Moukhtar ñëw 2014, fekk mu yónnoonu ma ci président Macky Sall, ma ànd ak El Hadj Maam Thierno suñu Cheikh Balla ci jeneen yitte. Ci laa ko waxe woon, mu joxe ci ndigal, ci lañ fi defee escadron bi nga xam ne ñoom itam liggéeyaat nañ ci. Ci wàllu personnel bi nga xam ne manqué woon na ci police, ndax dañ ko ubbee woon, dañ leen doon affecté ba mujj ña fa nekk néew, ñu waxaat ci ministère de l'intérieur ba mu yokk ko ba néew kaaraange gi am na fi ba mat, waaye nag wàññiku na. Boo xoolee ak at yii weesu moom, waaye saa wax ne kaaraange am na fi léegi.
Maintenant sunu ko may itam sëriñ su tedd si ci Touba ñu relever ko, am na ñuy jàmbat intervention yu bari yi. Souvent dañ ne di nga ci gis koo xam ni dafay ñëw ngir intervenir tinul taalibeem, loolu bokk na ci li dul yombal liggéeyu takk der yi.
Loolu moom dafa lislaam ci boppam da ko maye, ndax nit ku ne ci jafe-jafe ak i xat-xat nga sàkkul ko ndimbal, waaye sàkku ndimbal gi it tekkiwut ne dañuy far ni ci tooñ, ndax loolu jàpp ma ne jenn kilifa dana ko def. Ci loo xam ne xam nañ ne nit nag njuumte dana ko dal, wala loo xam ne la ko ca dugal dogalub Yàlla la, boobaa dañ ci def intervention. Waaye am na ci yoo xam ne nag buñ ko déggee dañuy xam ne lii du luñ war a wax, boobaa du ci wax. Waaye nag njaboot gi itam dañoo topp ngir àdduna ak alaaxira, te alaaxira Sëriñ Tuubaa lañ fa yaakaar. Kon àdduna ji nga xam ne moom lañ ànd ak ñun nag, lépp loo xam ne maanaam nga ko njaboot gi da nga koy def, te suñu borom moo santaane ne bindee fi sama njaboot lañu, képp ku gën ci ñoom rek ma gën ci yow. Kon loolu itam faaw ñu di ko def, lu mënta ñàkk la.
Ñu bàyyi ci xel, am na solo. Ñu ngi dëgmal màggaluk ren gi incha allah. Sëñ bi, mënees na wax ne am na ay innovation, ay yeesal yoo xam ni daal namm nañ ko ci li nga xamante ni mooy digleb ku tedd ki santal ko suñu borom.
Waaye loolu moom daanaka day bari, ndax boo duggee ci di ko lim day mën nga cee fàtte dara. Waaye li ci ëpp solo daal mooy dañuy def saa suñu amee ay at, 2 at wala 3, faaw ñu xoolaat liggéey bi, seetantal li nga xam ne war nañ ko ci soppi ak li nga xam ne wees naa fexe mu gën a dox, ñu di ko def. Ci biir loolu nag daanaka liñ ci daa def ci at yi daanaka yëpp defaat nañ ko, daanaka defaat nañ li ci ëpp, soppiwuñ ci lu bari. Leen rek ci dolli ko waat, leen rek ci dolli ko waat mooy njàngum alxuraan mi nga xam ne moom lañ ubbee première safar bi. Ndax première safar bi sëriñ bi daa santaane na lépp lu ñu defar Sëriñ Tuubaa ci njàngum alxuraan lañ ko war a tàmbalee. Moo tax ñu ubbee woon ko ci jumaay Tuubaa ji, fa lañ ko defe woon. Cheikh Sëriñ Mamour Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne lu jëm ci wàllu daari alxuraan moom la ko sëriñ bi di taxawloo, moo ko jiitoon, ñu ànd ko moom ak mboolem ñu yor daari alxuraan ci dëkk bi. Fi lañ ko yendoo jàng bu bëccëg ñu def ko. Ba ca dolli ko waat it mooy ci guddi gi ñu def fi njàngum xasida ci jumaa ji, njàng moo xam dara luy nuru àdduna wala luy rax wuru caane. Ñu def ko sëriñ Amsatou sëriñ Souhaïbou moom day yëngatu ci wàllu xasida yi, ñëpp xam ci taxawaayam. Ñoo ko àndoon ak moom. Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir moo ñëwoon jiite liggéey bi, ubbi ko, ñaan la ci nit ñi. Loolu bokk na ci li ci des nag, mboolem yi ñu daa def yëpp defaat nañ ko. Continuer am na ci ay soppar yu daal waaye amul solo.
Ah, sànq ñu ngi wax wàllu sécurité, xam nga jamono dafa tombeek mbiri terrorisme ak saay-saay su bees si. Bi ñu njëkkee commencé portique yi ak jumaa ji, xëy na taalibe yu bari du noonu comprendre ndax matuwaay yu bees la woon. Dafa mel ne léegi gindiku muy gën a am, ndax bu ñu nee sécurité rek pour ñëpp la, njariñal ñëpp la. Te fu mbooloo di daje, jamonoy àddina tëddee nee na ni ak saay-saay yi, foog naa ne matuwaay yi du ci yàq dara.
Waaye loolu moom ndaje mi ko ministre de l'Intérieur njëkkee waxee ci CRD ba, waxoon naa ko ne lu jafe lay doon ci jumaa ja, ndax ma ne ko wàllu terrorisme moom état li ko ci war mooy fàggandiku ak wattandiku, waaye fexe ba aar ko dëgg-dëgg moom yombut, ndax réew yi leen jàngal loolu sax mënuñ ca mucc. Waaye li ci am solo nag, doomu aadama faaw mu sabablu. Bu dee ci jumaa ji itam dama leen ñaar dana jafe, ndax jumaa yi bari na bunt, ñi fi jaar bari nañ, mun leen contrôler ñëpp. Boo contrôler fii bàyyi fii, daanaka contrôler gi amul njëriñ. Ba ca resit mooy nit ak pëstéefam nag, ku nekk na ngay gisee loolu moom mbirum Yàlla la. Ki nga xam ne pëstéefam daa àgg fenn fi, kooku du neex a waxal ci wet googu.
Très bien. Ñu taxaw ab diir wax ci ku tedd ki, xalifa bu tedd bi, sëñ Sidi Mokhtar Mbacké. Bu fekkee may nga ma ko, ndax ngir gën a xamee ak moom, donte ay mandarga mu ngi fi ci wàllu surtout woote bi ci jàmmu Sénégal, ndax réew moo xamante ne xëy na ñun taalibe yu réer yenn yi dañuy xaw a indi yenn gisini ci biir tarixa. Ba mu njëkkee ñëw, bokk na ci taxawaay gun ko gën a ràññee Sénégal, ba daanaka koo wax rek cofeel gu rëy googeel am ci moom, ndax benn la gi ak xamal ñëpp, fàttali ñëpp ne mbokk gi benn la. Moom mën nga ñu wax ci moom, ku tedd ki, sëñ Sidi Mokhtar?
Xam nga loolu moom dafa dëggal rek li Serigne Touba daa woote, daa ko doxee, mooy bëgg ñëpp àndandoo nekk benn. Xam ne jullit mbokkam mooy jullit, ne ko mbokkum mooy mbokkum jullitam, ni ko lislaam santaane. Ñi ko fi jëkk a wuti ñëpp itam, tàmbale ci Cheikh Mouhamadou Moustapha, diggam ak waa Tiwaawan ñëpp dégg nañ ko, xam ngeen liñ relation bu dëgër bi amoon ci ñoom. Cheikh Mouhamadou Fadil jëleel naa ko. Cheikh Abdoul Ahad jóge na fii dem seet El Hadj Abdou Aziz. Man kaa dégg ci waxtaanam mu ne El Hadj Abdou Aziz defuma ko wujju, mag laa ko def. Kon ñoom loolu lañ doon dund. Cheikh Abdoul Khadir itam seen digg moom xam ñëpp xam nañ ko. Serigne Saliou itam ubbiwaat na ci lu bare bare ci diggam ak ñoom ba mu gën a rafet. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara itam noonu jóge na fii dem Kaolack, dem ci njabootu Maam Abdoulaye Niass, te noonu la ko daa doxee ci diggam ak Tiwaawan yéen kër yi ci des. Kon ak Cheikh Sidi Mokhtar bu ñëwee woote ko nag yeesalaat ko, dafa topp ca tànk ya kilifaam yi defoon. Suñ borom nag defal ko ci ndimbal ak tawféex, ñëpp wuyu ko ci wuyu seen bu rafet ba ndam li mu ca moom ko ci. Kon yàlla yàgg suñ borom saxal ko, te xam naa loolu itam bokk na ko ci li ko jëkk itteel, ndax saa su lay def loo ay wax loolu ci jiital. Man mi ko jege xam naa loolu moom li gën a marqué ak xilaafam loolu ci la, mooy bëgg jullit yëpp nekk doon, te suñu borom moom ko ci dimbale it.
Incha Allah.
Ndax xol yi gën naa jigante, ñëpp xam nañ li leen boole. Ñëpp xam nañ ne itam li ñu wut leen la.
Dëgg la.
Kon yàlla na ko suñu borom saxal loolu.
Amin amin yaa rabbal. Ñu ñaan mu am ci ndam lu yaatu. Bu ñu waxee dem lanteeg jëflante ci tarixa yi, ma ne su la bañ a xalaat sa diggante ak ku tedd ki, sëñ Abdou Aziz Sy Al Amine. Ku doon seetaan sax à distance di nga gis ne cofeel am na, wegante ak yëgante am na ci diggante ñaari kilifa yi.
Waaw, moom itam ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ay leeram te dëgëral ak njabootam, ndax moom njabootu Cheikh El Hadj Malick Sy képp ñàkkuñ ko, Sénégal gépp ko ñàkk, ndax taxawaayam taxawaay la woon bu yaatu, ku jaboote ñëpp, ku yaatu dënn, ku rafetub xol, ku am njëriñ ci nit ñi, ku xam teraanga, di jëmm joo xam ne boo dee wax ci ay jikkoom sax doo ko mën a dajal, ndax ak baax gu ko yàlla defal. Barki dem rek maa ngi ci wax ak genn kilifa gu fi ñëwoon, ma ne ko moom de bokk na ci kilifa yi nga xam ne loo ko gën a jege rek gën a am ci moom ak cofeel. Loolu la ko yàlla mayoon, suñu borom itam defal ko loolu. Diggam ak Cheikh Sidi Mokhtar itam sëriñ bi jàpp ko lool, am ci moom ak cofeel. Moom itam nag mu fonk sëriñ bi, naaw ko, jàpp ko, yëg ko. Waxtu wu nekk maa daa dox seen diggante, waaye lu ma sa xew mu wow ma yóbbante ci sëriñ bi wax yu rafet, wax ak cofeel ak jàpp, te daa ko doxee nag di ko dundal. Kon kooku bu ko Sénégal ñàkkee ñëpp ko ñàkk. Sama digg ak moom nag moom mbirum yàlla la, ndax moom ëmbal na ma cofeel goo xam ne mën moo ko natt, ndax yemut rek ci diggante mu nekk ki yor kàddu ak tarixatu tijaaniya, ma yor kàddu sëriñ bi, yemut foofu rek. Waaye dafa am alaaxa boo xam ne ci wàllu biir la, ndax nit bu dee ba lépp loo xam ne jàpp na lu baax la ci moom, ba la ko wax kenn wax la ko, bu wéetee ko njabootam di leen ko seeral. Na ngeen ko fonk nii, na ngeen ko jàpp ni ba xam naa mbooloo mu du jeex. Ba démb rek am na ko fi ñëw koo xam ne ci ab taalibe ma la ko fi andi, mooy sëriñ bi ko waxoon ci man lu baax, dénk ma ko. Ne ko dee ko seete. Pare na ci mbooloo mu du jeex. Njabootam gépp mu dénk leen ko. Kon sama relation moom dem na ba weesoo diggante boobu.
Alhamdulilah.
Waaye relation bokk gu dëgër, boo xam ne relation bu dëggut.
Dëgg.
Ba ci ñi ko gën a jege maa ngi jokkoo ñoom, donte li may wuyu téléphone bëriwul, waaye damay wax ak ñu waxtu ne. Ndax xam nañ fi ma sëñ bi àggoon. Xam nañ itam bi mu fi bàyyi koy dis gi gis ci man jàpp na ma ba ñi ma jege xam nañ ko. Néew na sax ak dem di ma àgg foofu. Ndax xam li mu doon jëriñ ak ni wéetale réew mi. Ak ni wéetale Sénégal yëpp. Kon yàlla suñu borom dëgëral ko jéego yi mu daa def itam. Ñi mu fi bàyyi tàmbalee sëñ Babacar Sy mi nga xam ne moo mag ci njabootu Seydi El Hadji Malick gépp. Suñ borom may ko moom itam mission bi nga xam ne Serigne Abdou Aziz tàmbaloon na ko mu àggale ko. Te rafet nañ jot ndax ba ma ko jaale jee Serigne Cheikh Tidiane Sy wax yooyu la ma yóbbantoo ci sëriñ bi ne ma sëriñ bi moom Yàlla dogal muy dogal ma am cofeel ci yow, maa ko bëgg sama bopp.
Alhamdulilah.
Keroog bi ma ko jaale waatee Serigne Abdou Aziz itam kàddu yooyu la jaar wax wax yu rafet. Ne ma dinaa fi ñëw sa jaale si ko ndax moom moo ñàkk.
Jërëjëf Mbacke, kàddu yi rafet na. Yàlla baaxee ñu xëy na dafa fekk ne xëy na nit ki liñ naan bu far yombee sëgg jafe. Sénégal ak macha Allah kilifa yu tedd yu ñu fi am, nga gis penc mi ak ni muy doxee ba ci internet geeg tëralin yu bees, wax yu ñaaw, jëf yu ñaaw, jëf ju bon. Loolu lan ngay dolli njaboot gi pour daal ñu xam ni yoon wu moom bu yeboo rek ñu gaaw jóge fa du bu baax.
Loolu de moom fa a'rid anhum hattaa yaxuudu fi hadiisin xayrihi rek, ndax loolu moom doxeen àdduna la, àdduna mooy doxee noonu. Ndax soppiku jamono day am, waaye lu ci ne lu dikki ñu jàngate ko, waaye li ma jàpp rek mooy lu ci ne fu jamono door toll, waaye daa dem ba nit ñi weesu ko, ndax bu ñu toll ci information door agsi ci ñoom, nit ñi di ko door a découvrir, day nekk aw xewit boo xam ne du lis mën a ter nit wala di ko jéem a ter nit. Waaye buñ demee ba gis li ëpp ci lor ji rek, nit ñi seen jëm bopp gëm naa ne ñooy dem ba xamal seen bopp ne lii ko doontu lu ñu war def wala warisatu ko defee nii.
Dëgg la.
Ba tax na kon ñu ngi ci soñ ñëpp ñoo xam ne rek liberté moom baax na, waaye liberté dafa am fu mu waree, rawatina ci jullit, ndax suñ borom da ko tënkale ci xalaat, tënkale ci ay jëf yu baax, tënkale ci ni nga war a doxalee. Kon kooko bu fekkee nee nga julli nga te muy dëgg ci yow, du caagaan lu neex sa bakkan nga def ko. Gëm naa ne it nag incha Allah bu àndee dogal suñu borom aw xewet la woo xam ne dana dox ba yi ci naqar nit ñëpp àdduna la dem ba jeexal ko.
Mu deñ, maanaam ak segg dina am faaw segg am lu bon li waddal boppam.
Ak segg dana am, waaw. Nit ñooy dem ba xamal ko seen bopp.
Très bien. Màggal gi dénkaane yu mujj yi xëy na ñeel taalibe gi ak dëgmal gi.
Waaw, xanaa ñaan rek ci Yàlla suñu borom, ci barke Sëriñ Tuubaa, suñu borom dimbali ñu bañ dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, day ceeg ndimbalu Yàlla ak tawféex, day ceeg it ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Di soññi nit ñi itam nag ci ñu sellal ko, xam li leen yëkkati, xam ne ak jaamu Yàlla, ndax boo déggee ma ne jaamu Yàlla la, shukuru dafa bokk ci maqaamatul yaqiin yi la bokk. Ndax rasulullahi sax bi ko suñu borom defalee ñu ne ko li yaxfira laka llaahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxara, dafa wax ne afala akuna abdan shakura zurriyata man xamalna ma'a Nuuh innahu kaana abdan shakura. Shukuru dafa bokk ci maqaama yi gën a kawe. Sëriñ bi nag lim ci digle ci bernde yi yëpp sant la Yàlla la. Kon na ko ñëpp di sellal te am ci positif, te bañ ko jàpp rek loo foo xam ne danga fay dem ngir lekk lu neex wala yu mel noonu, ndax loolu taxu ko jóg. Dafa mel ne tabaski rek ak jaamu Yàlla la. Lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Màggal gi itam nañ xam ne bernde yi wariis cee jublu dara lu weesu santale Sëriñ Tuubaa Yàlla suñu borom, fexe bay di ko dundal ci ni ko sëriñ bi waxee. Danaa ko jële ashkuruhu alayhi shukruhu bi fardin wa sunan. Li ma ci def lépp mooy li Yàlla farataal ak li Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam sunnaal.
Aha.
Kon nit ñi ñëpp di ñëw itam nañ ci fasaale lool te xam ne joxe ñam bokk na ci li gën a màggee ci lislaam. Ndax ayul islaami xayrun an tut'ima ta'am wa taqra'u salaama ala man arafta wa man lam ta'rif. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko laajee lan moo gën a màgg ci lislaam, la mu njëkk a wax mooy joxe ñam. Kon ñam dafa bokk ci li nga xam ne ci la ñuy yéegi ngir àgg sa borom.
Macha Allah. Am na solo.
Kon ñu ngi ñaan ñëpp màggal seen jàmm, delluwaat ak jàmm, te accident yi yëpp suñu borom musal ci ñëpp.
Amin. Amiin yaa rabbi.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Amiin. Mbacke Balla, du ñu def comme ñi nga xam dañuy faral di rek ñoom gisee nen ni sëriñ si di ko tubaab di wax confiné leen rek ci der yeeg yooyu. Am ngeen gis-gis ci réew meeg ni muy doxee, am ngeen gis-gis ak xalaat ci réew meeg ni nu koy yore. Du ñàkkit ñu ci bari am ci pexe. Yow gestion Sénégal ci loxoy président Sall tey jii, lan la Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdou Khadre di wax nepp xalaat ci yoon wi président Sall teg Sénégal?
Waaw, loolu moom dana naqaree wax, ndax mënoo ku jiite moom mënoo wax ne lépp baax na, mënoo wax ne lépp bon na. Waaye ci sama xalaat daal ak li ma xam ci moom, gëm naa ne mi ngi góorgóorlu, ndax nit boo dee waxtaan ak moom da nga am tuuti loo xam ci moom, waaye xam naa ne réew mi itteel na ko, ñor na ko.
Xam naa ci moom jënn jikko joo xam ne seeral naa ko bu yàggut te Yàlla rek tax ma di ko seere, ndax Yàlla mi dogal ci barke Sëriñ Tuubaa suñ borom defal nañu loo xam ne nit mën nañoo defal lu baax de, waaye Sëriñ Tuubaa noppi na ci ñun ak ci njabootam gépp. Kenn ku ci ne la la Sëriñ Tuubaa defal doomu aadama mënu loo ko defal, ndax la ci jiitu mooy mu boole la ci boppam. Bu dee ci wàllu adduna itam lépp loo xam ne soxla nga ko te muy loo mënta ñàkk Sëriñ Tuubaa defal na la ko. Kon lu ñu seere rek ngir Yàlla tax. Waaye ci li ma xam ci moom daal mooy xam naa ne gisuma mu jiital yitte boppam ci yitte réew mi. Gis naa ne ci fooy waxtaan ak moom ci li may seetlu daal gis naa ne li ñuy wax maslaa amma mooy intérêt général moo gën a ñor. Loolu nag gis naa ne ñuy góorgóorlu ci yitte nit ñi. Du tee nag ñu di ko soññ. Ndax loo tax nit ñi teg ko fi.
Dëgg la.
Waaye ci li ma ci gis daal rafetlu naa ko. Ñu ngi ko ñaar suñu borom gën ko ci dimbale ba lépp di gën a baax di gën a rafet.
Am nañu am impression ni diggam ak Touba
Man sama wàllu bopp nag wàllu politique moom ku nekk na nga gisee. Ndax li nga wax ab sëriñ boo gis bu ne sañ naa nekk politicien, sañ na ko bañ a doon. Man ci sama wàllu bopp nag tànnuma doon ko moom. Tànnuma doon ko, tànnuma def ko, bëgguma ko defit te maa ngi ñaan Yàlla di ma ci musal.
Amiin.
Ndax du sama wàll.
Ñi gis ne diggam ak Touba xëy na am na gàkk-gàkk wala bu nu koy méngale, ndax nit ñi dañuy faral di gam-gamle bu Abdoulaye Wade ak bu Touba, yow lan ngay wax?
Waaye loolu moom ku ci ne da nga am loo seq ak yoonu murit. Abdoulaye dafa am lu mu seq ak yoonu murit, ñëpp xam nañ ko. Taalibu Sëriñ Tuubaa la. Fonk Tuubaa la. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Def na ca lam ca war a defit. Loo xam ne sakk jëf moom nit ku baax du ko def.
Dëgg la.
Kon ñu ngi ko ñaan moo tam suñ borom dimbale ko, gën koo may gudd fan ak wér ak kattan.
Amiin.
Moom président Macky itam bi mu fi toogee ba léegi moom itam li ñu xam ci moom rek mooy loolu. Ndax ak taalibe moom nit da koy jëf wax ko. Wax na sëriñ bi ne ko yaay sama sëriñ, sab taalibe la. Loolu nag jàpp naa mënu su ko weesu. Di dugg ci biir xolom nit nag man loolu moom du sama te li taalibe yi def mi ngi koy def mooy mi ngi sujjóot, mi ngi joxe addiya.
Dëgg la.
Te xam naa ne ko fonk ndigal li ko sëriñ bi di wax la. Ci biir loolu itam nag du ma jeexal nag te ñaanuma Yàlla, ndax ku ne sañ ngaa ñaan li nga xam ne moom nga yëg ci sa xol. Mooy ñoom ñaar ñi nga xam ne kee fi ne woon ak kii fi ne, suñ borom déggale leen bañ nekk benn. Néew ma nag ñu ànd ci politique ndax loolu sama yoon néew ci. Du lu ma war a lijjanti, xaw ma lañ ca war def lañ ca war def. Waaye jàmmoo gi ak déggoo gi daal moom bokk na ci li nga xam ne man sama itte. Te du sama itte man képp it, ndax ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa di Cheikh Sidi Mokhtar toog naa mu wax Abdoulaye Wade ne ko li ma gën a itteel mooy yéen ñaar ngeen ànd nekk benn. Toog naa it mu wax Macky ne ko li ma gën a itteel mooy yéen ñaar ngeen ànd nekk benn. La ca des nag xëy na saa su ko suñ borom tuddee dana am.
Mënees na xam lu tax ngeen am bëgg-bëgg bu ni mel, da ngeen gis ne mooy ci la njëriñ Sénégal ne.
Foofu rek lañ ko teg te ñoo xam ne ñëpp dañ laa seq, boo sañoon ñëpp jàmm la ñu nekk. Ni ñu ko bëgg ci ñoom ñaar nag ni lañ ko bëgg ci ñëpp, buñ sañoon réew mi fu nekk jàmm àndandoo nekk benn.
Très bien.
Bere luñ leen ko ñoom ñaar.
Justement ndax foofu laa.
Li ñuy wuute seen biir nag loolu moom seen yëfi politique la.
Très bien, dialogue politique bi fa laa bëggoon jeexale, ndax am réew aussi du politicien rek ñoo ko moom. Gis nañ ne ñu ngi tibbante tànk boobaak léegi, waxtaan mënta am ci nag lu ne mën na ci juddu new safaan. Foofu lan ngeen noppee def pour dialogue boobu am, ngeen jàppale ci askan wi, politiciens yi gisee ñu juboo ci li nga xam ne mooy njariñal askan wi, intérêt général?
Waaw, foofu it li ma ci gis rek mooy ñoom ñu ko seq ñooy xam kii woote dialogue lam ci jublu ak ki war a wujji la tax mu bëgg a wujji ak la tee mu bëgg a wujji. Loolu moom ñoom ñoo koy xam. Waaye li am solo rek mooy waxtaan moom alxuraan ci boppam da ko santaane. Da ko santaane, sant ko rasulullahi ne ko ñi nga bokkulul ngëm-ngëm sax nañ leen di woo, yaa ahlal kitaabi taalaw ilaa kalimatin sawaa'un baynanaa wa baynakum. Foofu mooy boo leen di woo it bu leen woo ngir sa bopp wala sa njëriñu bopp, waaye nañ leen woo ndax fële da ko waxoon ne ko boo leen di woo sax nañ leen di woo ci li nga xam ne yéen a ko bokk. Kon day mel ne bu dee ci wàllu adduna itam ñoom bu fekkee dem nañ ba waxtaan war a am seen diggante itam nañ xool li nga xam ne njëriñu nit ñi la, waaye mu bañ a nekk seen njëriñ ñoom ñu ko seq. Ndax loolu itam boobaa nit ñi yeewu nañ te jamono day dox, Lu leneen lu ci nekk lu loolu rek nit ñi dañ ko xam te bu boobaa day leen jëppe. Waaye lépp solo nag mooy nañ fexe ba def ko ci dëgg. Mu nekk lu leer loo xam ne ñëpp dañu xam ne njëriñu Sénégal la.
Ndax loolu dafay tekki ne kon tenki nañ ñëpp ci ndigal politique Sénégal, taalibe yi manees na wax ne loolu xëy na.
Loolu moom li ma ci waxoon ci élection yi weesu rek, ndax lu doomu Sëriñ Tuubaa daa def, ab sëtu Sëriñ Tuubaa lu mu baax baax mënta gën doomu Sëriñ Tuubaa. Te ñoom ñi fi njëkk a nekk Sëriñ Tuubaa dañ ko daa def. Cheikh Mouhamadou Moustapha def na ko. Cheikh Mouhamadou Fadi def na ko. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké def na ko. Serigne Saliou itam moom moo wax ci làmmiñam. Serigne Abdou Khadir dégg nga la mu waxoon, daa waxoon ne na ngeen ni mu daarante ñoom ca la ca gën na mu gën a rafete. Lépp loo xam ne luñ soxlale ci yéen te seen diine te du ko neen ci ànd ñoom. Te loolu waxi Serigne Touba la.
Dëgg la.
Laakin mudaaratuhum qad nudibat kama bi nassin fii hadithin xatabat. Serigne Saliou itam maa dégg ci làmmiñam mu ne bi ma waxee ne du diine lislaam amuma ca defar amuma ca yàq. Nit ñi dañoo jàpp ne mbirum politique tax may wax, waaye taxut booba leneen taxut. Am na ñu ko xam ndax wax na ko ñu bari. Mu ne mbirum politique de damaa amagut ndigal ci def ko, waaye na ko sama kilifa daay def saa su ma ci amee ndigal dinaa ko def. Cheikh Sidi Moukhtar itam, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Yàlla dogal na ay élection fekk ko fi yu mu war a waxee. Cheikh Sidi Moukhtar itam élection yi 2012 am na ñu fa demoon laaj ko, wax ko ne ko dañoo bëgg a jàppale diw wala diw, mu wax leen ne aw ma ndigal wax. Kon ñun itam duñ jéem a sasañ bi wala ñu koy jiitu ci wax. Laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluun. Waaye ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa moom loolu moom daraja jooju. Boo xoolee ba xam ne war na ko def. Te xam naa ne ku ko ci def itam kuy nattable ne dangay jàpp ndigal amut boo bokkoo ci yoon murit. Waaye ki ci ñi taalibe Sëriñ Tuubaa xam nañ ne ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa bu joxee ndigal ñëpp dañ ko joxe, ndax seen njariñ lay doon. Ndax ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa, ndax loolu boo diggee ñu di ko waxit xëy na ku mel ne am Basiiru Mbàkke wala keneen mën naa wax ngir njariñul boppam wala mu wax ngir féete wala lenn. Waaye ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa mu wees na loolu, ndax amut lenn loo xam ne nit war na ko mën a wan ci àdduna lu ko war a jaral mu wax loo xam ne wax ko ngir Yàlla.
Dëgg la.
Lépp luy wax rek, ndax koo xam ne saa soo xëyee li nga am xëyu ci sa soxlay at, kooku amut lu ko nit mën a wan. Kon lépp lu ñuy wax it ci njariñu nit ñi képp lañ ko teg.
Dëgg la.
Kon nag ñoom fu ñu xoolee ba xam ne lu war a am la it, bu waa ñoo koy waxal seen bopp.
Incha Allah, jërëjëf Mbacke Balla, RFM mu ngi lay gërëm bu baax di la sant Mbacke. Xam nañu vraiment li nga ñu defal tey jii ci wàllu taxawaay gi, xam nañu fi nga nu teg, waaye ñun it xam nga fi ñu la teg Mbacke. Ñu ngi lay gërëm di ñaan suñu borom yàggal taxawaay gi.
Waaw koy ñu itam ñu ngi jeexale foofu rek di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu taxawaay bi, ndax noonu moo ko waxee ci njëlbeen gi rek. Rasulullah dafa wax ne man taxaafada rafa'ahu Allah. Doomu aadama moom mënta weesu doomu aadama. Te lu la Yàlla Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne koo xam ne Yàlla teg na la ca kaw te kenn mën la faa jële ku dul moom, da ngay dimbale ñelees féete suuf ci leen yutu.
Jërëjëf, am na solo.
Waaw, da ngay dimbale ñe féete suuf ci leen yutu. Kon doomu aadama mënta weesu doomu aadama. Ak dara ji jola suñu borom mën a joxet ci na nga xam ne ci suuf nga jóge, minha xalaqnaakum fiiha nu'iidukum minha nuxrijukum taaratan uxraa. Ci suuf nga jóge te ci ngay delluwaat. Kon daraja ji moom nit ñi sañ nañ la ko jox. Waaye yow sa jëm bopp nag waroo ko yëg. Waroo weesu doon doomu aadama.
Am na solo, jërëjëf Mbacke Balla.
Kon bu ngeen gisee duñ baaxoo woon di ko defee te mooy xataay bi rek, ak boo ko defee léegi xañ ko kee mu mel ne gaylaat da ci am te loolu waruñu.
Dëgg la.
Waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Dëgg la, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke Balla.